Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen nuyu nuyoob lislaam bu sell, di leen ndokkeel it ci weer wu tedd wi nga xam ni ñu ngi ci ay bisam yu jëkk. Di leen ci ndokkeel ak ndokkeel leen it ci tamxarit ji, ndokkeel leen ci mbooleem ngëneel yi nga xam ni moom la weer wi làmboo. Di ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekke ko ayaat yu bare bari, fekke ko ànd ak wér ak tal ko. Waaye it xeeti jaamu Yàlla yiñ ci def yépp, Yàlla fulal ñu ko, defal ñu ko adaafan mudaafatan bi juudihi wa bi karamihi wa manni. Xam naa nag dañu bëgg a taaliq tuuti rek ci ab vidéo bu ma gis at yëpp sax dama koy gis mu doon luy circuler ci réseaux sociaux yi, surtout ci jamono ji ñu toll nii. Mu doon vidéo Cheikh al Oustaz Moustapha Guèye, yal na ko Yàlla yërëm, mu ci àddu ci wàllu Ashura, di ci wax ay wax yoo xam ni amaana bu ñu ko toppee dëgg-dëgg dinañu gis ni lu ci ëpp ay kàddu la yoo xam ni wérul. Afallahu anna wa anhu. Xam naa ci vidéo bi ñu ngi ci gendeeku, mu ci wax ci wàllu Alxasan ci bi ñu ko tookee, ba wax sax ni bisu taasuwaa la, ne ci la ko jaadatu tooke muy soxnaam, ba ci la ñàkke bakkanam, ñu xëy Ashura rob ko. Ala kulli xaal wax la joo xam ni wérut aslan, amul benn cëslaay ci taarix, amul cëslaay ci xam-xam. Dëgg la, siiw na lool ni dañu ko tooke te soxnaama ko ko tooke. Tooke gi it ñetti wax am na ci. Benn bi ñi ne nañ Muawiya moo ko ko digaloon, ñi ne nañu Yazid Ibnu Muawiya moo ko ko digaloon, waaye ñii nee nañu it ci coobare boppam la ko defe woon loola. Waaye tooke gi moom ala kulli xaal, donte am na sax ñu ne wérut, waaye lay wér mooy ni tooke gi am na, te it soxnaam moo ko tooke. Donte sax moom Alxasan Ibnu Ali radiallahu taala anhu, am na riwaaya yu ñëw ne bi ko Xuseynu laajee ki ko tooke, nanguwu koo wax, ne ko duma ko wax ndax mbugalum Yàllaa gën a metti ci mbugal mu ngeen ko mën a teg. Bu fekkee ni it du moom mooma tooke it ngeen rey ko ngir man, loola it buggewuma ko noonu, ba tax waxut ki ko tooke. Waaye nag wér na ni dañ koo tooke. La gën a siiw it mooy ni soxnaam la. Waaye dat bi mu wax ne taasuwaa la, dat boobu moom amut benn boroom xam-xam bu ko yaxal, bu ko bind. Xawma fu mu ko jële nag, yaakaaruma ni ci téere xam-xam yi la ko jële, ci téere taarix yi la ko jële. Fooguma ko ndax nekkut ci téere taarix yi. Li wér moom ci ak faatoom, mi ngi faatu ci 5 fan ci weeru rabiul awwal, 5 fan ci weeru rabiul awwal. Boo demee ci taarixu Dimashq bi nga xam ni Ibnu Asakir moo ko bind, mi ngi cay wax ni axbarana Abu Ghalib ibn al-Banna, axbarana Abu al-Husayn ibn al-Abnusi, axbarana Ubaydullahi ibn Usman ad-Daqqaq, axbarana Ismail ibnu Ali qaala kaanat wafaatu al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib bilmadinati fi rabiil awwal sanata 49. Kon ci weeru rabiul awwal moom la nas foofu moom Ibnu Asakir, mu jële ko ci Ismail ibn Ali. Ci beneen riwaaya bu Ibnu Asakir indi it mu ne qara'tu ala Abi Muhammad as-Sulami an Abi Muhammad at-Tamimi axbarana Makki ibnu Muhammad ibnu al-Ghamr anba'ana Abu Sulayman ibnu Zabr Qaala maata alxasan bnu Ali sanata 49 wa kaana qad suqiya summa fa wada'a kabidahu fi rabiil awwal. Moom tamit loolu la feddali ci weeru rabiil awwal, itlaax ci weer wi te précisé wul bis bi. Mu indiwaat moom Ibnu Asakir bi isnaadihi ne axbarana Abu Bakr al Ansaari anba'ana alxasan bnu Ali axbarana Muhammad bnu al Abbas axbarana Abu alxasan alxashaab axbarana alxusayn bnu Muhammad axbarana Muhammad bnu Saad axbarana Ali bnu Muhammad an Maslamata bnu Muxaarib an Xarb bnu Xaalid qaala maata alxasanu bnu Ali li xamsi layaalin xalawna min shahri rabiil awwal. Moom kon Xarb bnu Xaalid nee na Alxasan mi ngi faatu ci juróomi fan yu weesu ci weeruk rabiul awwal. Kon Ismail ibnu Ali ak Abu Suleymaan ibnu Zabr ñoom dañu wax rek ci weeru rabiul awwal, waaye Xarb ibnu Xaalid ñëw gën a préciser ne ci juróomi fan ci rabiul awwal. Loola kon ñetti riwaay yooyu yëpp mi ngi ci taarixu Dimashq, waaye wuute wuñu. Suyuti it moom it loola la wax, juróomi fan moom la wax. Mu ne wa kaanat wafaatuhu sanata 49 wa qiila fi xaamisi rabiil awwal. Nee na ci juróomeelu fanu rabiul awwal ci la Alxasan faatu. Yaqub it loolu la indi ne Alxasan ibn Ali mi ngi faatu ci weeru rabiul awwal. Kon wax ni ci Taasuwaa la faatu juróom-ñeenti fan ci muharram, loola moom amut fenn foo xam ne foofu la wax jooju tegu. Kon wax jooju daanu na, amul cëslaay, wérul, lam yanuss alayhi ahadun min ahlil ilmi. Kon moom moo xam fu mu ko jëlee, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ñu jéggal ko. Bu fekkee ni ba tey Ashura ngëneel yi ci ñëw laa shakka ni bari na, moom sax wax na ko. Ngëneel yi surtout nee na la cay sunna mooy woor ko, loola moom defe naa wuute amu ca ci bayna ahli sunnati, lu dul chia yi nga xam ni ñoom neneen la ñu gisee ci wàllu woowa, waaye ahli sunna moom dëppoo nañu ci ni woor ko yonent bi sunnaal na ko. Lu jiitu loola sax ne am nañu ne farata la woon, ba Yàlla wàccee farata yi weeru koor ci la farata googa teggeeku, waaye wéy ci woor ko, woor ko dal di wéy di doon sunna. Loola xadis yu bari ñëw nañu ci xadis Ibnu Abbas, Buxaari yo Muslim solo nañu ko, ñëw na ci it xadisu Abi Qatada, xadisu Abu Saïd al Xudri, yooyu yëpp ñëw na ci wàllu woor ci bisu Ashura. Am xadis yu ñëwit di feddali woor ci bisu Taasu'a. Kon yooyu defe naa moom mi wax ji nangu na ko, borom xam-xam yi ahli sunna yëpp it nangu nañu ne lu ñu sunnaal la. Am na geneen loo xam ne it ñëw na ci te mu wér, Alxaafiz Ibnu Rajab indi na ko ci kitaabu Lataiful Maarif, mooy saraxe ci bis bi. Ndax Ibnu Rajab wax na ni wa amma sadaqatu fiihi faqad ruwiya an Abdillah ibn Amr ibn al-Aas qaala man saama ashuraa fa kaannama saama sanata wa man tasaddaqa fiihi kaana ka sadaqati sana. Ku woor bisu Ashura dafa mel ni yaa ngi woor nga atub lëm, waaye ku ca saraxe it dafa mel ni joxe nga saraxub atub lëm. Loola Ibnu Rajab indi na ko, te it itibaar na xadis boobu ne Abu Musa al Madini moo ko solo, xadis bu wér la. Kon saraxe ci bis bi, kon loola it wér na. Bu fekkee ni nag wàllu xeeti togg yi ñuy def ak te ñu koy tuddaat tawsiatu ala al iyaal aw at tawsiatu ala al ahli ci bisu Ashura, loola mooy coow lu bari li ca loola la aju. Te tawsia mooy togg cere yeeg togg yaatal xeeti togg ak yaatal xéewal yi daal, berndeel yeeg yu mel noonu. Yooya moo am ay coow yu bari ci diggante boroom xam-xam yi. Waaye li wér wala la gën a wér mooy ni sunna la soo xam ni sunna yonent bi la, te sunna su wér la. Xadis yi ci rotit, xufaadul xadis ñu bare bari bari ci ñoom dëgëral nañu xadis yooya, wéral nañu ko wala taxsin ñi def nañu xadis yooyu mu doon ahadis xasana. Fuqahaawul islaam it li ëpp ci ñoom nangu nañu ko ak seeni madahib li muy wute yépp. Kon jumhurul umma ci jamono yépp ak ci réew yépp.
Ya surtout ahlu sunna, waxuma chia yi, saxal nañu ko, wéral nañ ko, te musuñoo deñ ci di ko def. Ndax nag ay saxaaba yu bari jële nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku mel ni Jaabir ibnu Abdullah ak Abdullah Ibnu Mas'ud, Abu Hurayra, Abu Saïd al-Xudri, Abdullah Ibnu Omar, ñii ñëpp solo nañu ko, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay asaani di xadis yoo xam ni bu ñu ko doon tënk dañ naan ci bil jumlati xadisu saxiixa, donte am na ci xadis yu ca ñëw yoo xam ne daifa la, waaye bu amee benn baab boo xam ni ci menn mbir lay wax, 100 xadis rot ca yépp doon daif, benn bi rek wér, bu boobaa benn bu wér booba yóbbaale na ya ca des yépp, dañuy itibaar xadis boobu. Kon surtout nag xadis yi ñëw ci ngeneelu togg yeeg yaatal gi ci njaboot geeg xeeti xéewal yiñ cay amal. Boo xoolee xadis yi ci ñëw bari nañu, seeni turux bari nañu. Bu doon yëpp dafa daif sax nag, waaye mën nañoo jàppante ba dëgëralante ba jóge ci darajay daaf googu yéeg ci darajay xasan. Ci ñi jàng mustalax xam nañ li ma bëgg a wax foofu. Surtout nag mu am ci xadis yoo xam ne yenn ci min kibaari xuffaadil umma wéral nañu ko. Bu ñuy xool lu mel ni xadisu Jaabir, nga xam ni Ibnu Nasiruddin moom nee na wér na, wér na ala sharti Muslim, te mooy xadisu man wassaa ala iyaalihi fi yawmi ashura wassaa allahu alayhi sanata kullaha. Ku yaatalal sa njaboot ci xeeti xéewal yi ci bisu ashura, Yàlla dana la yaatalal say mbir, saw dundin ci at mi yëpp. Xadis boobu Jaabir a ko solo, te Ibnu Nasiruddin nee na xadis bi xadis bu wér la ala sharti Muslim. Alxaafid Abul Fadl Ibnu Nasir nee na xadis ba wér na. Xadis bi it Ibnu Abdul Bar indi na ko ci Istizkaar, waaye bi sanadin saxiix, bi sanadin saxiix. Ba tey ci wàllu woowa bu ñuy dellu ci alxaafid Abu Umar ibn Abdul Bar, solo na xadis boobu min tariqi Shu'bata an Abi Zubayr an Jabir ibn Abdillahi radiyallahu anhuma qaala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqulu man wassa'a ala nafsihi wa ahlihi yawma ashura wassa'a allahu alayhi sa'ira sanatihi. Abu Umar ibn Abdul Bar ci Istizkaar nee na bi ginnaaw ba mu indee isnaadam ba ci Jaabir, dafa ne Jaabir ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni képp ku yaatalal ca boppam, yaatalal ca jabootam bisu Ashura, Yàlla dana la yaatalal say mbir ci at ma, ca la des ci at ma yépp. Jaabir ibn Abdullahi mi solo xadis bi jële ci yonent bi daf caa teg ni jarrabnaahu fa wajadnaahu kadalik. Nee na loola moom jarbu nañ ko, testé nañ ko, def ko, waaye ñu fekk ni noona ko yonent bi waxe noona it gis nañu njariñ li. Ndigal la gu ñu yonent bi jox, soññi ñu ci ñu def ko, gis njariñ li. Abu Zubayr mi ko solo ci Jaabir it nee na man it day sax naa di ko def te gis njariñ li. Wa qaala Abu Zubayr mislahu. Shu'ba mi ko solo ci Abu Zubayr moom it ne man it day nii laa koy defee te gis naa njariñ li. Xadis boobu muy xadisu Jaabir, alxaafis Abul Xasan ibnu Alqattaan ci téeréem bu mu bind ci Fadailu Arafa mi ngi ciy wax ni isnaadu hada alxadis xasan. Nee na isnaad bi xasan la, te alxasan yuxtaju bihi kama yuxtaju bi saxiix. Xadis bu ñu la nee xasan la, loola mooy ni sukkandikuwaay la comme ni saxiix doone sukkandikuwaay. Xaafis Ibnu al Iraqi am na téere bu mu bind xaasatan ci wàllu Ashura, ci wàllu tawsia, ci wàllu xeeti togg yeeg xéewal yi ñuy waajal njaboot sunu bopp ak njaboot gi ci Ashura. Alxaafid al Iraqi Zeynuddin Abdurahim al Iraqi bind na ci téere xaas tudde ko Juz'u Tawsia, mooy téere boo xam ni hadis yi ñëw ci yaatalal ci wàlli lekk yeeg xéewal yeeg yooya, hadis yi ñëw te aju ci loola ci bisu Ashura moom rek la ca indi. Te kuy xaafid ibn alxaafid al Iraqi ci borom xam-xami hadis yi gën a màgg ci la bokk, nga xam ne mi ngi juddu atub 728, faatu ci atub 806, doon borom xam-xam bu mag, di sëriñu alxaafid Ibnu Xajar, di sëriñu Nuruddin al Haythami, di sëriñu al Busayri. Moom moo wax loolu bi mu indee xadis boobu bind ci téere xaas, waaye ba muy wax ci xadisu Jaabir da cee teg ni wa huwa ala sharti Muslim. Nee na xadis bi ak wéram dafa tolloog xadis ya ñëw ci Muslim nañu wére. Loolu mooy ala sharti Muslim, ñoo tolloo ak wérin.
Mu waxati it ni waqad warada bi hadihi sunna an saxaabi yani Umar ibn al-Khattab wa Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhuma wa an Muhammad ibn al-Muntashir. Nee na sunna si jële nañ ko ci ay riwaayaat yu wér, ñu jële ko ci Umar ibn al-Khattab, jële ko ci Jabir ibn Abdillah, jële nañ ko it ci Muhammad ibn al-Muntashir. Te Muhammad ibn al-Muntashir min afadili ahli al-Kufa fi zamanihi, ci borom ñi làqoon ngëneel lu rëy rëy ci waa Kuufa yi ci la bokkoon ci jamonoom, comme ni ko Ibnu Uyayna waxe. Daara Qutni it solo na ci al afraad, mu jële ci Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, mu ne moom Omar nee na: man wasaa ala ahlihi yawma ashura wasaa allahu alayhi saaira sanate. Ku yaatalal ci xeeti xéewal, xeeti lekk sa njaboot bisu ashura, Yàlla yaatalal la la des ci at mi. Yaxya ibnu Saïd mi nga xam ni dafa bokk ci ñi solo xadis boobu, mu wax ni jarrab naa dalika fa wajadnaahu xasana. Moom ci taabi'una yi la bokkoon. Nee na loola day jëfe nañu ko, ñu fekk ni effectivement dëgg la, lu wér la, gis nañu, seetlu nañ suñu bopp ak yaatu leeg jàppandal goo xam ni dëgg-dëgg yëg nañu ko. Alxaafid al iraqi, xaafidu saxaawi tamit wax na ci almaqasid alxasana fi al ahadis almushtahirati ala al alsina. Saxaawi moom it boroom xam-xam bu mag la, di taalibe alxaafid ibnu Xajar, ba xaafid ibnu Xajar faatoo it moo ko doon ci daaraam, wuutu ko ci daara ja, doon ci boroom xam-xam yi gën a xam xadis ci àdduna, moom ci la bokk. Mooy ki bind Fathul Muxiis fi sharxi alfiyatil xadis, doon téere mustalax bi ëpp solo, wala mu bokk ci ëpp solo ci téere mustalax xadis yi. Moom wax na ci téeréem bi ñu naan almaqasidul xasana ne xadisu Omar ibnul Xataab bi sanaduhu jayyid. Nee na sanad bu dëgër la, bu baax la. Bu ñu la nee sanad jayyid nag mooy xasan la aw fawqal xasan, moo gën a kawe xasan, donte mi ngi ci suufu as saxiix. Sufyaan ibnu Uyayna it teg ci moom it ci ñi solo xadis bi la bokk. Nee na ñun tamit tajriba nañu ko lu toll ci 50 at, ñu ngi koy def bisu Tamxarit, di togg togg yu yaatu di jox suñu njaboot, waaye musunu gisuñu ci lu dul ak fathu, gisuñu ci lu dul ak ubbeeku ci sunu mbir, ci sunuy mbir. Loola la ci Sufyaan ibnu Uyayna wax. Te Sufyaan ibnu Uyayna moromu imam Malik la, mbokk daaraam la, bokk naag moom jànge fu bare bare bari, bokk nañ ay sëriñ. Kon sunna si di yaatalal sa njaboot xeeti togg yu ñuy def tam xarit, dëgg-dëgg xuffaad yu bare bari dëgëral nañ ko, wéral nañ ko, saxal nañu ne ci sunna la bokk. Ku demee ne Abdul Malik ibnu Habib nga xam ne min kibaar aimatil malikiya, ak alxaafid al Bayhaqi it nee na wér na, Abu Musa al Madini it nee na wér na, sunna la. Abul Fadl ibnu Nasir nee na sunna la, waxoon nañu Iraqi nee na wér na, sunna la. Ibnu Hajar it am na ci yenn téere yoo xam ni nee na xadis ba daif la, waaye boo demee ci al amali yi mu def ci alal adkaar nawawiya, téere boobu mi ngi cay wax it ni wér na, mi ngi ne xadis bi xadis bu dëgër la. Saxaawi it nee na wér na, sunna la. Suyuti nee na wér na, sunna la, ak ñeneen ak ñeneen. Dëgg la, am na ci ñoo xam ne daifal nañ xadis bi ci yenn borom xam, waaye ñii nga xam ni ku ci nekk xaafis min akbari xufaadi zamanihi, seen spécialité lépp du dul xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu wax lii nga xam ni ñu yàgg lañu lool. Abdul Malik ibnu Habib ku yàgg la lool, Bayhaqi ku yàgg la, 458 ci la génn àdduna. Ñi ñëpp ay borom xam-xam yu yàgg lañu, duñu ay sénégalais, duñu ay ñoo xam ne dañu yoroon ay tariixay suuf yi ci misaal, bañ jàpp ni lii mbiru sufiyanke yi la. Du mbiru sufiyanke, waaye sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku mel ni Bayhaqi ak ki mu doonoon ci xam xadis, ci ay mawsuwaat yi mu bind, téeréem bi mu bind nga xam ne wàllu pas-pas la ci def, Shu'abul Iman, ci lay waxe ni hadihi al asanid wa in kanat daifa fa hiya ida dumma ba'duha ila ba'd axadat quwwa. Nee na asanid yi mu indi ci téere bi, donte sax bu fekkee ni am na yu ci daif, waaye boo boolee asanid yëpp day am doole joo xam ni day yegg ci daraja yi ñu mën caa sukkandikoo. Moom noonu la gisee, te mu doonoon boroom xam-xam bu mag boo xam ni Nawawi nee na mbooleem Shafiiya yi amel nañu njukkal imam Shafii ba mu des Bayhaqi. Imam Shafii moo ko amel njukkal, ndax la mu liggéey ci mazhabu Shafii kenn musu koo liggéey ci lu ko jiitoog la ko mujj. Koo koy Bayhaqi. Bayhaqi mii nee na xadis yi yu dëgër la, yu dëgër la. Abul Musa al Madini tudd nañ ko fi sànq, moom it bind na téere fi fadail al ayam wa shuhur. Bi mu indee xadis bi dafa ne xadisun xasan. Boo demee ci Ibnul Mulaqin it wax na wax ju mel noonu, toxale ko ci Abu Musa al Madini, ba pare nangu wax jooju ci at tawdih li sharh al jaamii.
As-saxiix bu xam ne Buxaari la ci sharha, téere bu rëy la, 30 mujallat laag lu topp, moom it nee na wér na. Alxaafidu Suyuti it wax na ci addurarul muntasira fi l ahadis al mushtahira, moom it nee na xadis bi saabitun saxiix, nee na xadis bi xadis bu sax la, bu wér la kéng. Nii la ko Suyuti waxee ci addurarul muntasira fi l ahadis al mushtahira. Ñu baree baree bari ci xufaadu xadis yi bind nañu ci, comme niñ ko waxee. Abul Fadl al Iraqi bind na ci tawsia ala al iyaal, imam Suyuti bind na ci, tudde ko fadlu tawsia fi yawmi Ashura, ci min dimni kitab alxaawi lil fatawi. Ñooñu ñëpp bind nañu ci lu aju ci xadis bi ak wéram, ak wane it ni tawsia ala al iyaal, yaatalal njaboot gi ci wàlluy xéewal, wàlli lekk, lu ñu sunnaal la ci Ashura. Kon yii ay dalil la yuy wane ni mbir mi du yëfi nit sufiyanke yi. Dañoo fekk xadis yu wér ñu jëfe ko, jox ko yitte, waaye du ñoom, du ni ñoom ñoo ca sos dara. Alxaafid Ibnul Qattaan, ku ko xam ak teengam ci xadis, teengam ci xadis, balaa muy wéralub xadis fu ne dana ci dugg, waaye moom nee na xadis bi xadis bu wér la, xadis bu ñu mën a jëfandikoo la. Ibnu Araq al-Kinaani tamit ci tanzihu shariati al marfua, moom it mi ngi feddali wéruk xadis boobu, toxale ko ci Iraqi ak Ibnu Nasiruddin ad-Dimashqi. Ñëpp nee nañu xadis bi yi ñëw ci wàllu at tawsia ala al iyaal xadis yu wér la. Suyuti it waxaat na ko, feddaliwaat na ko ci al alil masnua, ca ba muy tontu alxaafid Ibnul Jawzi ci bi mu kontee ne xadis bi wérut, mawdu la, mu koy tontu moom Suyuti, wax ci wax ju yaatu lool, di ko tontu ne xadis bi moom xadis yu wér la bi majmuci turuqiha, am na ci benn benn yoo xam ni sax ay ahadis xasana la. Waxaat na ko ci ziyaadatul jaami saxiir, feddaliwaat na ak wéram, feddaliwaat na ak wéram. Suyuti, saxaawi wax nañ ko ci maqasidul xasana, nee na ida duma baaduha ila baadin afaada quwatan. Ndax loola it boroom xam-xam yàgg nañu ko def. Nga gis benn xadis boo ku jàng mustalax da nga ko xam, xam ne xadis yenn saa yi dana ñëw am daafu gu ca nekk, mu am beneen silsila bu ñëw amaat daafu gu ca ne, am beneen silsila bu ñëw amaat daaf. Léegi boo boolee silsila yooyu day dem ba ñett yooya wala ñaar yi dañuy mën a jàppalante ba dëgër. Yenn saa yi sax mu jóge ci darajay daafu yegg ci darajay alxasan, wala sax mu jóge foofa yegg ci ay darajay te ci yegg ci darajay saxiix. Loola bari na xadis yu bare yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo walaw fi al ahkaam alshar'iyya, te ñu xam ne tamit lii wàllu ashura laysat min al ahkaam alshar'iyya wa innama hiya min fadail al a'mal. Fadail al a'mal duggul ci alxalaal wal xaraam. Xalaal wal xaraam boroom xam-xam yi seen aada mooy teengal ci, danañ ci ñëw léegi. Waaye bu ñu yeggee ci fadail al a'mal it, donte xadis la boo xam ne amut benn tariqa bu ca wér, lépp daif la, maa dalika boroom xam-xam yi ne nañ mënees na ko jëfandikoo bu fekkee ni ci fadailul a'mal lay dugg. Waaw, ahkaam yi sax nag xadis yu wéradi, boo amee ñaar ñetti xadis yu wéradi yu ñëw ci di indi ab atte, te wéradi gi wéradi ya ca nekk wéradi yu woyof la, bu boobaa boroom xam-xam yi dañuy dajale xadis yooyu ñu jàppalante mën a yéeg ba mën a wér. Boo demee xadis yi ñëw ci wàllu tere, ci misaal az-ziyaadatu ala al arba, takk lépp ñeenti soxna, xadis yooyu ci ñëw benn bu ca ne am nag daafu gu ca nekk, waaye bu ñu jàppalantee dañuy amum ndëgër goo xam ne day yegg nag ci daraja tey darajay itibaar, darajay xasan, wala yegg ci darajay as-sixa, ndax dañoo jàppalante. Waaye benn bu nekk boo ko beree coowa ngi ci, daafa ngi ci, comme ni ko Shawkaani waxee ci Naylul Awtaar, gu ci ne am nag daaf gu ca ne, waaye boo leen dajalee mu doonu say, bu boobaa dana dëgër ba ñu mën caa sukkandiku. Kon ay xadis yu daif jàppalante ba dëgër ba mën a doon sukkandiku, waaye loolu boroom xam-xam yi yàgg nañ koo yaxal, yàgg nañ koo jëmmal, yàgg nañ koo jëfe it, yàgg nañ koo jëfe. Kon buñ doon tënk ci xadis boobu ci wàllu wér ak wérut, dañuy wax ni xadis bi am na ci boo xam ni wér na ala sharti Muslim, mooy xadisu Jaabir. Am na ci yoo xam ni boo leen booleeg ñeneen day wér bi majmuci turuqihi. Am na ci xadis boo xam ni xasan la, am na ci asar boo xam ni tamit xasan la. Yooyu yëpp comme niñ ko tafsile léegi ci sunu kàddu yi weesu. Kon xadis yi xadis yu ñu kon tawsi alal iyaal ala al ahli ci nu mu ci Ashura, amul sikki sàkk ne xadis yi doy na sëkk Pour ñu def ko sukkandiku waay ngir man cee ixtijaaje. Kon li mu wax ni la ca ñëw wérut, moom al ustaaz Moustapha Gaye rahimahullahu taala, waxam jooju moom moo wérut. Loolu mu wax wérut. Li wér mooy ni xadis yi wér na, xadis yi manees na caa sukkandikoo. Bu doon sax fil xalaali wal xaraam sax, xadis yegg nañu ci daraja yi ñu mën koo sukkandikoo, laa siyama nag mu nekk ci min baabi al axd bil xadis daif fil fadail. Boo demee ci borom xam-xam yi, Nawawi, nga dem ci Laknawi, imam Ahmad ibnu Hanbal, ñoom ñëpp wax nañu ne alxadisu daif yajuuzu al amalu bihi fi fadail al amal. Donte sax waa kër Ahmad am na ci ñoom ñu tenku mel ni Ibnu Taymiya, ñoo xam ni tawil nañu waxi Ahmad jooja ne la mu jublu ci alxadisu daif mooy alxadisul xasan, waaye fekk na demewul noonu, fekk na demewul noonu. Li wér mooy ni alxadisu daif yu'malu bihi fi fadail al amal. Boo demee ci ñi bind ak targhib wa tarhib, xadis yu bare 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 yañ ca indi ahadis daifa la. Ku mel ni alxaafid al Munduri ca targhib wa tarhib, xadis yi mu ci indi yu bare bari ahadis daifa la, waaye nag yajuuzu al amalu bil xadis daif fi targhibi wa tarhib. Boo demee it ci alkabair bu Zahabi, nga xam ni ñoom ñaar ñiñ tudd muy alxaafid al Munduri ak xaafid Zahabi, ay borom xam-xami xadis yu mag lañu, waaye ba ñuy bindub téere goo xam ne ci targhib wa tarhib la, dañ caa indi xadis yu bare bare bari yoo xam ne wérut, waaye lañ ca jublu rek mooy soññee ci jëf lu baax ak xuppe walis jëf lu bon. Kon fadailul amal yajuuzul amalu fiha bil ahadis daifa. Te fii sunu xadis yi nag daa doonut nag daifa sax, bi majmuci turuqiha wa bi baadi turuqiha laysa daifa. Xadis yu wér la, xadis yu xasan la, yu ñu mën a sukkandikoo la, donte am na ci ay turuq yu wérut, yooye wérut it boo leen dajalee dañuy mën a am quwwa goo xam ni dañuy yegg ci darajatul xasan, walaw xasanan li gayrihi, wal xasanu li gayrihi yu'malu bihi fi lxalaali wal xaraam, waxuma laag nag di ko jëfe fii fadail al amal. Kon lii ci gàttal moo nekkoon waxi boroom xam-xam yi, donte xaafid al iraqi am na fu muy waxee di ci tontu Ibnu Taymiya, ndax mi ngi wax ne wa amma qawlu Cheikh Taqiyuddin Ibnu Taymiya inna xadis tawsia ma rawahu ahadun min al aimma wa inna ala ma balagahu fihi qawlu Ibnu al Muntashir fa huwa ajibun minhu. Nee na li Ibnu Taymiya wax ne xadisu bi ñëw ci togg yeeg xeet yooye ngay defaral njaboot gi ci bisu Ashura, nee na solo wuñ ci ab xadis bu ñu jëlee ci yonent bi, du ci saxaaba yi. La ca gën a kawe, ka gën a kawe lañu solo ci moom ci wàll woowu mooy Ibnul Muntashir. Xaafis al Iraqi nee na loolu de yéeme na, ndax foogul woon ni ku mel ni Ibnu Taymiya ak yërëm dana gàtt ci buntu bii ba gisut kenn ku ci wax laa min as-saxaaba wala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu dul Ibnul Muntashir mii nga xam ni kaana min attaabiin. Nee na loolu lu ma jaaxal la ci Ibnu Taymiya, ndax xam naa ni ku yaatu yër la. Li tax nag mu gàttañ lu ci yërëm ba gisut lu dul xadis Ibnul Muntashir, nee na loolu jaaxal na ko. Muy wax ne mu ne bind na ci sax moom ab téere indi turuqi xadis yooyu, xadisu tawsia ala al iyaal, indi ci lu yaatoo yaatoo yaatu. Kon bu fekkee ni fuqahaa yi la it, boo demee ci xanafiya yi, ku mel ni Ibnu Abidin al Xanafi mi ngi wax ci téereem boobu ñu tudde Xaashiyatu Ibni Abidin, te aslu téere bi mi ngi tudde Raddul Muxtaar ala Durril Muxtaar fi sharhi Tanwiril Absaar. Mi ngi wax ne wa xadisu tawsia bi Durrul Muxtaar di wax yaatalal sa njaboot ci xeeti lekk bisu Ashura, nee na moom Ibnu Abidin nee na yaatal googa day sukkandiku waayam mooy man wasa ala iyaalihi yawma Ashura wasa allahu alayhi sanata kullaha. Mu teg ci ni qaala Jaabir jarrabtuhu 40 aaman falam yataxallaf. Mu ne Jaabir nee na tajriba naa ko 40 at waaye musuta wuute, Yàlla daf ma ciy defal tawfiq. Boo demee ci Ibnul Xaajib min al Malikiya ci Madxal, nga xam ne téere bi li ko tax a jóg mooy tontu ñi nga xam ne dañoo sos ci lislaam ay bidaa yu ci bokkut, yooya lay yaxal ci téereem boobu di ca radd. Waaye ba mu tolloo ci Ashura mi ngi ca wax moom Ibnul Xaaj ci al Madxal, nee na fa tawsiatu fihi ala al ahli wal aqaaribi wal yataama wal masakini wa ziyadatu nafaqati wa sadaqati mandubun ilayha bi xaytu la yujhalu dhalika lakin bi shart wa huwa ma taqaddama dikruhu min adami takalluf. Nee na yaatalal ci sa njaboot ay xeeti xéewal bisu Ashura, yaatalal ci say jegeñaale ci bisi Ashura ak jirim yi ak miskin yi, ak yokk sa dépense ci bisu Ashura ak saraxe ca. Nee na loola lépp lu ñu sopp la, ak sopp giñ ko sopp nag ñëpp kenn réeréwu ko, ñëpp xam nañ ko. Waaye nag sopp googa nag charte nga bañ caa ëppal, nga bañ caa takalluf, toggoo ci loo munut. Loolu la Ibnul Xaaj wax ci téeréem bi nga xam ni tontu ñi sosi bidaa moo ko tax a jóg. Boo demee ci alxataab, al alaamatu alxataab almaliki ci Mawahibul Jalil, moom tamit mi ngi wax lu mel noonu: yambagi an yuwassia ala al ahli fihima ay laylata ashura wa yawmaha. Wa qaala Cheikh Zarruq fi sharhi alqurtubiya: fa yuwassiu yawmahu wa laylatahu min gayri israaf wala muraat wala mumaaraat, wa qad jarraba dalika jamaatun min al ulamaai fa saxa. Xataab nee na dana jaadu ci bisu Ashura, muy ca guddi gaak ëllëg sa, yaatal xeeti togg ci njaboot gi. Nee na loolu lu jaadu la, lu ñu sunnaal la. Zarruq it wax ni guddi gaak bëccëg ga yépp togg ci ay xéewal, bañ caa ëppal nag, bañ koo def ngistalit, bañ koo def it ak wuute. Nee na loola lu ñu sunnaal la, te mbooloo mu bari tajriba nañ ko, ñu gis njariñam. Ñoom ñaar ay maliki lañu, ñoom ñett ñi ñu fi tudd, al mad borom madxal ak Xataab ak Zarruq. Boo demee ci Abdul Hamid Charwani, moom ab Shafii la, mi ngi wax ci xaasiya bi mu bind ala Tuhfatil Muhtaaj, bi muy wax ci Ashura, mu ne: wa yusannu tawsiatu ala al iyaali fi yawmi Ashura li yuwassia allahu alayhi sanata kullaha kama fi lxadisi alxasan. Nee na sunnaal nañu nga yaatalal sa njaboot ci xeeti lekk ak xeeti naan ci bisu Ashura ngir Yàlla yaatalal la at mooma yépp. Nee na loola ñëw na ci xadis bu wér. Boo demee ci Munaawi, moom tamit ab Shafii la, mi ngi wax ci sharxu Shamail al Muhammadiya ci xadis bay wax ni: man wasa ala iyaali yawma Ashura wasa allahu alayhi sanata kullaha. Moom mi ngi wax ni: wa in kaanat turuquha kulluha daifa lakin iktasabat quwatan bi dammi baadiha li baad. Nee na doonte yooni xadis yi mooy ya nga xam ne gis na ko moom, bu ci nekk am na daafu gu ca ne, waaye nag boo leen dajalee kama huwa ala qawaidi ahli alxadis, dana fàggu dëgër laay gu dëgër lool ba yegg ci ak wér. Teg na sax ne deemul ci lool sax, bal saxaxa baadaha Zeynul Iraqi kabni Nasiruddin wa xutti Ibnul Jawzi fi jazmihi bi wad'ihi. Nee na yemul ci loolu, waaye xadis ba sax nag Zeynuddin al Iraqi wéral na ko, Ibnu Nasiruddin ad Dimashqi wéral na ko. Ñoom ñaari borom xam-xam yi nee nañ Ibnul Jawzi dafa juum ci li mu jàpp ne xadis bi mawdu la. Boo demee ci Cheikh Mansour ibnu Mansour al Ujayli al Azhari al Shafii, moom tamit miñ naan al Jamal, mi ngi wax ni ci xaashiyam ala sharh al manhaj: wa yustahabu fihi tawsiatu ala al iyaali wal aqarib wa tasadduq ala al fuqara wal masakin min gayri takalluf. Nee na sopp nañu nga yaatal ci sa yaatalal ci sa njaboot xeeti xéwal yi ak say jege ñaale, sarax fuqaraaw yeeg miskin yi, te bañ cee def genn takalluf. Bu fekkee ni amoo looy dépensé, nee na na nga yaatal sa xol ak yaatal sa jikko bis booba, mooy na nga fexe neex deret lool ca bis ba. Boo demee ci al-alaamatul Bahuuti alxanbali, moom xanbali la, nee na it: wa yambagi fihi tawsiata ala al iyaal. Nee na jaadu na ku ne yaatalal ci sa njaboot. Mu teg ci ni saala Ibnu Mansour Ahmad. Nee na am na ku naan Ibnu Mansour dafa mas a laaj Ahmad ibnu Hanbal. Moom Ibnu Mansour moomu laaj na togg xéewal li ñuy jagleel njaboot gi ci bis bi. Mu laaj ko Ahmad, Ahmad ne ko: aha kay, Sufyaan de solo na ko, jële ko ci Jaafar, mu jële ko ci Ibrahima ibnu Muhammad ibn al-Muntashir, te moom mooy ki gënoon ci waa jamonoom. Nee na jote na ko ni jot na ci xabar mu jóge ca kaw ne: man wasa ala iyaali yawma ashura wasa allahu alayhi saaira sanati. Loola imaam Ahmad loola la ko tontu. Loola it mu doon lu wér. Kon bu ñu doon tënk rek, dañuy tënk rek ni loola Cheikh Moustapha Gueye, yal na ko Yàlla yërëm, loola mu wax ala kulli xaal ay njuumte la, njuumte la loo xam ni dëgg-dëgg kaana fi xinan anhu, njuumte lu rëy la. La mu wax ci Xasan ci ni taasu ala faatu njuumte la. La mu wax it ni ci togg yeeg cere yeeg yooye it yépp it wérut, dem na ba xaw a wax ni sax dafa xaraam. Loola it njuumte lu rëy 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 la, njuumte lu rëy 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 la. Li wér mooy ni lu wér la, xadis yi ci rot am na yu ci wér, am na ci ay xasan, am na ci yoo xam ne bu ñu jàppalantee yegg ci al jawda, yegg ci ñu mën koo sukkandikoo, ba sax nag ñu mën caa sukkandikoo ci xukmu shar'i, waxuma ci alxalaal wal xaraam, waxuma laak nag ci fadailul amal.
Bu fekkee ni nag yéen ca wax sol yére yu taaroog tusngal yeeg xeet yu mel noonu, yooyu fil asli kaana mu baaxan, tusngal dagan na, yeneen yañ ci wax yépp yu dagan la qabla ashura. Te ashura bis bu tedd la, weer wa mu nekk weer wu tedd la, lu baax di ko yokk ci bis bu tedd, di ko yokk ci weer wu tedd, loola la shakka ni loola idna am da cee ñëw jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa lii mooy liñ ci tënkoon ala ujala ngir am tontu yu ñu amal ci audio boobu wala vidéo boobu ñu dégg boroom xam-xam boobu di ci wax di al ustaaz Moustapha Gueye, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko te jéggal ñu. Kon loolu lañ ci amoon luñ.